Yëkkati ay kàddu yoo xam ni daal dañu ko daal di sip ci li nga xam ni moo di penc mi, rawatina kër googee di TikTok. Loolu la ñu ko daal di arrêté. Gannaaw bi nag ñu defal ko ab garde à vue. Après garde à vue, mandat de dépôt xam ngeen ni moo ci topp. Jugement itam daal di ci am, ñu daal di koy may ab liberté provisoire. Soxna Ndak Mbàkke, mu mel ni moom Adji Mass day mucc na ci kaso, waaye ba tey itam mi ngi koy loi wala sax yoon mi ngi koy teg ay gët.
Waaw, bon Abdou, déjà l'affaire Adji Mass ak ñeneen ñu mel ni moom ay cas d'école lañ. Ndax Abdou, mënoo am 35 ans nekk ci réseau yi di yëkkati ay kàddu yu ñaaw wala di saaga ñu koy rafetlu. Xam nga ce qui est dommage, parce que bu nu fàttee Adji Mass dañ koo condamné. Xam nga nit ñu condamné la du lu ndaw, maanaam kenn waxu ko ni que dañ la relaxé wala dañ la acquitté, non. Donte ni sursis la, elle est condamnée. Abdou Khadre, tey ci tribunal des flagrants délits bu Dakar ci àllarba bii nii, moom Adji Mass daal dinay taxaw. Bi mu taxawee nag, li ñu ko toppee mooy dañ ni ko da nga yëkkati ab discours, maanaam kàddu goo xamante ni dafa waroog ñun suñu ay valeur, maanaam discours contraire aux bonnes mœurs. Moom nag ñi ngi ko placé woon sous mandat de dépôt depuis le 20 octobre 2025 bii ñu génn. Tey xam nga ni moom flagrant délit la am la lañ ko àtte, moo tax ñu àtte ko sax tey. Ci noonu dafa am nee ab live TikTok bu mu doon amal, mu yëkkati ay saaga daal di koy def, maanaam propos jugé attentatoire à la morale publique. Attentatoire à la morale publique, lii la te procureur lii la leen wax. Noonu Kàddu yu amul warma, kàddu yu warut am, kàddu yu ñëpp di ñaawlu, kàddu yu rafetul ci mpenc.
Kàddu yu ñàkk teggin. D'accord.
Waa lii la wax. Looloo waral sax procureur ci boppam daal di demandé woon ñu jàpp tegandi ko loxo, parce que moom moo ci autosaisir. Abdou Khadre, tey ba mu taxawee moom Adji Mass dafa ni biñ ko déjà dañ ko laaj ndax yaa def, moom dafa reconnaître les faits. Bi mu ko reconnaître ba pare, mu daal di déclarer avoir agi, nee na ci mer, sous le coup de la colère. Nee na moom dafa am victime la daal du bu body shaming. Loolu tamit wax na ko fa. Nee na bi muy agir bi tontu nit ñi daal, mer moo taxoon. Nee na lii ay kàddoom la. Nee na dama def ab opération chirurgicale pour changer sama bind ni ma suñu borom bindee. Loolu laa def. Léegi nag ay nit di ma critiquer su lu bëree bëri bëri bëri. Nee na bi ci mujj rek, nee na ab ku tudd Jean Claude moom moo ma doon moqué. Waaw, ni ko xale yi di waxee. Nee na ci benn live TikTok, nee na moom nag mu daal di riposter. Bi mu riposter, daal di yëkkati ay saaga jëmale ko. Nee na lool la wax. Léegi nag ci noonu procureur ni ko yow, laaj ko ci caractère récurrent de ce comportement, ni ko li ko laaj ko daal ndax moom lii guleet la wala da koy def lu bëri. Ci Adji Mass ni ko parfois j'insulte juste pour faire de l'ambiance. Nee na mooy comme ni muy def noonu ci classe bi, di saaga noonu. Nee na da koy def, nee na pour juste li nga xamante ni moom moo di ambiance. Léegi nag mais ci loolu yépp moom daal dinay rëccu tey ci kanamu procureur, ci kanamu mbokkam, ci kanamu juge ak ña fa nekkoon. Rëccu na bu baax a baax. Nee na kàddu yi nga xamante ni moom daal dina koy def, daal di nag jéggalu, maanaam présenter ay excuse am, daal di ni dootul defati lu ni mel. Ma xam nga noonu ngay taxawee ñu naan la da ngay waat ni fii li nga fi wax yëpp dëgg la ak yu ni mel. Léegi boo eggee ci jéggalu tamit, loolu ngay wax, da ngay wax ni mbir mii tax ma ñëw fi tey wala lii ma def dootul amati, dootuma recommencer te yu ni mel. Loolu la wax. Si noonu nag dafa solliciter, moom moo ñaan ab njéggal. Waaw, moom moo demandé clémence ci li nga xamante ni moom moo di tribunal. Li mu gën a porter accent, nee na moom dafa nekk di souffrir ci ay complications yoo xamante ni dafa am concernant chirurgien bi. Nee na des fois day am sax problème ngir toog.
Loolu kan moo ko teg?
Adji Mass nee na parfois day am problème, nee na pour mën a toog. Nee na dafa am ay problème yu metti yu liyeewu ak opération chirurgicale kaalam bi. Léegi nag ci loolu dinañ ñëw ci commentaire yi, mais damay ñëw ci tey na mu demee yépp. Léegi ci noonu procureur de la République daal di estimer que l'ordre public a été choqué et troublé par les propos de la prévenue, maanaam kàddu yooyu mu yëkkati. Mu daal di ni que maa ngi requiert, moom procureur daal di nay sàkk ñu tëj ko 6 mois de prison, dont 3 mois ferme, Ak ab amende bu 100 000 francs. De son côté, maître Aboubacary Baro, maître, xam nga tey maître Aboubacary Baro bi nga xamante ni moo nekkoon avocat de la défense, moom moo sàkku ci tribunal ñu bañ a topp parquet. Maanaam la vraie priorité mooy ñu traqué, nii la ko avocat bi waxee, maanaam les bandits en col blanc, noonu la ko daal di waxee ak tout yooyu noonu daal. Nee na itam clientam bii di Adji Mass se yëkkati na ay baalu bu sincère, maanaam kàddu njéggal gu sincère la def, et que dina respecter parole ni bis naka tey dina changer comportement wam ci réseaux sociaux yooyu. Léegi nag mu rappelé waat que tamit ku vulnérable la ndax opération esthétique bi mu def, loolu yëpp daal avocat bi daal dina si ñëwaat. Léegi nag xam nga ñoom dañu amal ab dossier médical bu Adji Mass bu nu indi. Biñ ko indee, dañ ko jëlaat def ko comme preuve, maanaam dañ ko étaler tey ca tribunal ba ngir gën cee mën a appuyer daal ci seen plaidoirie yi. Loolu la avocat ya def. Léegi nag confrère am bii di Youssoufa Camara, nga xamante ni moom da doon ci défense bi la bokk tamit, daal dinay ñëw ci excuse de provocation. Maanaam xam nga ne bis bu ne ma toog fi ma ni leen dafa am ay cas yoo xamante ni da ngay évoquer ab excuse atténuante wala situation atténuante, maanaam loo xamante ni daal juge bi mën na cee sukkandiku pour baal la wala ñu woyofal li nga xamante ni moo di peine bi. Léegi nag ci Adji Mass moom bokk nañ ci li nu indi mooy provocation yi ko nit yi di provoqué ak daal wér gi yaramam.
Moom tamit dañ koy tooñ, ah, dañ koy tooñ.
Waaw, maanaam wér gi yaramam gi, waaw, wér gi yaram gi daal lanu mettre en exergue ak li nga xam ne moo di maladie gi concernant chirurgie bi. Léegi ci loolu nag tribunal daal di déclaré Adji Mass coupable. Déglul bu baax li may wax, ndax dama gis ñu bëri naan non, déedéet, Adji Mass du leen ko wax, ay avocat du leen ko wax. Adji Mass dañ koo déclaré coupable des faits qui lui sont reprochés. Ci noonu nag lañ ko la influenceuse bi ou tiktokeuse lañ ko condamné à 6 mois assorti du sursis avec une amende de 100 000 francs CFA. Léegi nag moom li ñu koy toppee mooy def discours bu méngoowul ak ñun sunu ay warma. Lii daal dañu ko toppee da Abdou. Lii tey moom moo amoon ca tribunal ba. Maintenant Abdou Khadre, xam nga sànq yaa ngi koy wax. Wax nag, wax dëgg dëgg moo neexut a dégg ak nit nu mu ko waxee ñu koy wutal lay ak tuwaawal ak di ko rafetal. Man rafetaluma fi benn kàddu. Abdou, man Adji Mass ak sox ndaak Mbàkkeek bu soog keneen laa ci bokk yemale. Wax ji dama koy damay teg ni ci penc mi la rek nañ ko waxtaane. Gis nga Abdou Khadre, rien ne justifie ay nit toog, ay magum jëmm de surcroît, nekkuñu ay mineur, nekkuñu ay adolescente, nekkuñu ay xale yoo xamante ni seen ay âge ay 20 ans la, ay 22 ans la, ay 25 ans, non, ay 30 quelque ngay dégg. Ay 30 ans jëm kaw ngay dégg. Magum jëmm yooyu nekk ci toile bi, Abdou Khadre, di yëkkati ay kaddu yu ñaaw, kaddu yu ñàkk teggin, di ko teg ci penc mi, dafa war a dakk.
Surtout.
Enough, dafa doy, ça suffit. Kenn yéenewul kenn keso, mais le fait que le procureur décide de s'autosaisir rek lu baax la. Beneen bi, Adji Mass, d'accord, Adji Mass dañ koy tooñ sur les réseaux sociaux, mais qui s'est exposé? Abdou Khadre, Adji Mass bu toogoon këram bañ a nekk ci réseau yi, est-ce que nit dina ko xam? Kan moo defi ji chirurgie esthétique ñëw di ko wax? Moom la. Moom moo ñëw di, moom moo njëkk a nekk, moom moo njëkk a exposé boppam, moom moo doon tooñ boppam, moo doon moqué boppam. Waxtaan wax dëgg sa la, ay vidéo ma ngi fii nii bu muy wax naan bii dafa weng ak bii dafa kii, xoolal ma lii. Loolu noonu ci la Sénégalais yu bëree bëri commencé jël di ko ci tooñ. Ñaata Sénégalais ñoo fi def chirurgie esthétique, Abdou Khadre, déggoo leen ci dara? Ñaata Sénégalais ñoo fi def chirurgie ba pare laa la wax, dem defi ji, ñiy yokk ji hanche, defar hanche, ñiy defari seen ay ween, ñiy defar seen, dindi seen ay biir graisse, lu ne am na fi. Mais gisoo leen quand même ñu nekk ak Sénégalais yi naan débordé naag lii naag lële na ba kenn ku nekk di ci am. Beneen bi, ku dee sa marché ba yaa tàggee sa bopp. Mënuñu ñoom di nekk ci réseaux sociaux yi, nee nañ di wax ci nit ñi wala di def yoo xamante ni Sénégalais yi dañuy ñëw ñoo leen di tapoteel, ñoo leen di likeel, ba pare ñu ni ñoom Sénégalais yi duñu wax si ñoom. Loolu mënul nekk. Nit ki da ngay am esprit de dépassement. Quand les gens parlent de toi, mu neex la mu naqari la, des critiques positives ou négatives, Abdou Khadre, nga tànkam lu leen te avancé. Mais munoo saa yooyu def live, li ngay njëkk a xool mooy Yow ñi lay ñi lay tapoteel, di la jox ay cœur, di la may cadeau, di la waxal lu baax, doo leen xool, doo def focus ci ñoom. Li ngay def focus mooy kii ñëw di la déstabiliser, kii ñëw di la saaga, kii ñëw di la ruube, kii ñëw di la def noo xamante ni yow da ngay wàcc ci sa ànd, yow kooku ngay concentré wu focus ci moom ba yàqal sa bopp. Dernièrement Adji Mass am na lu ñu ko doon gis muy def ci réseaux sociaux yi, ubbi classe am di tooñante ni sénégalais yi ñëw mu naan yaa torox, sénégalais yi di ko kaf ak ren, parce que loolu jikko la loo xam ne sénégalais xam na ko. Est-ce que xam nga sénégalais dafa xam kaf? Ñun ku ëppal la ñuy bañ ci kaf gi, mais ñun ñu xam kaf lañ. Sénégalais bëgg na fo, sénégalais bëgg na ambiance, sénégalais bëgg na kaf, mais sénégalais, Abdou Khadre, bëggul mukk kuy xotti war ma. Sénégalais bëggul ku ñàkk teggin. Sénégalais bëggul itam ku koy jàppe dof, bëggu ko de. Amoon na fi ay influenceurs wala ñu ñuy jàppee ay tiktokers, sénégalais yi fonkoon leen. Bés ba nu juumee ci ay dérive de langage la leen sénégalais yi tegee na leen, ñoom ñëpp a dem Finlande. Parce que seen dëkk bi dafa am nu muy bindoo. Abdou, gis nga man, au lieu d'accuser les gens, balaa nga naan Abdou Khadre la, Jean Claude la, Soxna Ndak la, xoolal yow lan moo la boole ci game bi, game, parce que ñoom game la ñuy def, jeu la. Jeu la. Jeu lañ ko jàppee. Rien de sérieux, ndax li ñuy wane noonu bokkut ak ñoom li ñuy dund, du seen réalité. Dégg nga Adji Mass ni mu mën a tey taxaw ci procureur ñu koy laaj, say mbokk ñëpp toog. Nga ni waa parfois damay saaga di kaf di ambiance, déet, jaratu ko. Yamal ci kaf gi rek. Yamal ci day torox, yamal ci ruube, mais pour saaga, xam nga lan moo tax? Dafa am tey Adji Mass boo ko déggee muy wax lu muy wax, barki Sëriñ Abdou Karim Mbacké. Sëñ Abdou Karim mi ma yaakaar wala dara, xam nga bis su ne ma ni nit boo xasee ba jokku fenn, wala nit bu fekkee ne da ngay wuyoo benn fenn daal, wala ñu lay tudd di tudd nit, fexeel ba jéem leen roy ci seeni comportement. Moo gën tey kooku ngay waatee wala kooku nga xamante ni da nga ne da nga koo bëgg ba ku koy wax sax yow ku lay tagg daf fay jaar. Su déggee sa comportement muy am lu ko metti, ndax bu sañoon ay njabootam, parce que njaboot la, sa njaboot ñoo fii gën. Abdou Khadre, gis nga fii nul n'est au-dessus de la loi. Procureur mi autosaisir, procureur mi requiert ab ñu daan moom 3 mois ferme le procureur sàkk woon. Juge bi ni déedéet, d'accord ñoo ki yéen, nan leen ko def 6 mois rek, vu que est li ñu fi indil ay situation la yoo xam ne mën nañ ko cee bàyyi xel, mais avertissement la. Parce que sursis la, erreur bu ndaw bu mu def day delluwaat ci kasa bi, amul feebar, amul baalul nan ko, amul dara. Et que man dama gëm ni Abdou Khadre, lii nekk di am actuellement dafa nekk di raxas, di nettoyer l'espace médiatique, l'espace de manière générale de ce pays. Parce que tamit penc mi pollué na. Abdou, lu waay neex wax, ku la neex taf ko, saaga ko, wax lu ñaaw. Gis nga te lenn dafa am, dama gis ni ñu bari léegi dañuy roy. Ka nekk Amérique, ka nekk Chine, ka nekk États-Unis, ka nekk France, nga xamante ni balaa ngay jot ci moom mu yàgg. Bokkul ak yow mii nga xamante ni yaa ngi Sénégal. Am na ñoo xamante ni ils n'ont plus rien à perdre dans ce pays. Dañuy bañ ba suñu toog di live lu ñuy wax, danaan yéen a dëkk Sénégal, dañun dëkkuñu fi. Bu ñuy toog di live lu ñuy wax, amuma dara man Sénégal. Kooku bokkut ak yow mi nga xamante ni boo tekkee yow fii sa dëkk, yow ak ñoom yéenay ànd ci sa tekki. Boo defee lu dul yoon fii, say mbokk ñoo lay woon ni la li nga def du yoon. Kon nañu defaraat toogaay. Réseaux sociaux, Abdou Khadre, TikTok surtout. Nee naa la TikTok, on l'utilise, mais on l'utilise très mal. Nous avons tous oublié même l'usage de TikTok. TikTok pour lan la? Def ay vidéo yu gàtt. TikTok dafa ñëwoon pour concurrencer YouTube. TikTok dafa ñëwoon pour concurrencer Facebook. TikTok dafa ñëwoon pour concurrencer, Abdou Khadre, Instagram. Yii moo ko ñett yii la jógoon pour concurrencer. Ci noonu ñoom ñu ni comme gis nañu rapidité bi ak vidéo yu gàtt yi, dañuy dugal TikTok ci àdduna bi yépp. Ki ko doon defar, ki li ko taxoon jóg mooy Soxna Ndak day def vidéo bu gàtt, soit day wane ay jaayam, soit ci comédie lay nekk, wala jeex na. Mais TikTok gu Sénégal moom moo yàq valeur TikTok. Ci TikTok gu Sénégal nga gis nit ñu leen di jël di leen dugal ci kaso bi. TikTok gu Sénégal nga gis lépp luy sutura ñu koy xaawi. Abdou, da ngay tiit, da ngay romb live vie privée jàmbur rek la ñuy taf. Famille J'adore, nee na ñu taf famille J'adore. Abdou Khadre, suñu paree ñu ni Viviane Aby Ndour seen problème ba lan moo ko yokkoon. Suñu jëlee, suñu paree ci Viviane Aby Ndour, Wally Seck, Sidi Diop, suñu paree Wally doxaan na diw, suñu paree ñu ni Wally takk na kële. Su vie privée jàmbur, yàq der, wax lu dul dëgg. Et gis nga Aji Ouza amoon na fi benn way fan yi, way bu am solo, mooy bi muy wax ni jaaxle na ci réseaux sociaux yi. Nee na nga yàq gor, jël deru jàmbur bi di ko togg mel na dermatologue. Mais dëgg la, looloo fi am. Da ngay xuloog Soxna Ndaak, nga dem gis benn nit ni ko Soxna Ndaak yàqal ma ko.
Kooku toog à l'aise, ça veut dire tu entends des Sénégalais à l'aise ci yàq nit, ci sosal ay gor, ci wax lu dul dëgg. Te pourtant, est-ce que xam nga TikTok dafa amoon lu am solo lu mu doon liggéey jamono mars 2021 ba février 2024, au moment où ñun ñii dañ doon am jafe-jafe pour relayer l'information, dañ doon xool ñoo xam ne ñi ngi ci TikTok bi, fa ñu nekk wute na ak ñun ñii fi ñu ne amuñu problème de connexion ni de VPN, ñu leen doon jébbal ay vidéo, ñu koy tas pour àdduna yëpp di xam actuellement lan moo nekkoon di xew Sénégal. Bu ñu demee nag, TikTok moo taxoon ñu doon valoriser yenn combat. Ousmane Sonko da doon def live, ñu jël replier, Sénégalais yi di dégg keneen ak keneen. Bu ñu demee ba fàtte l'usage, loolu mooy wane ni war nañ defaraat toogaay. Et que man d'accord naa à 100% li nga xam ni moom la procureur décidé def, nañu raxas. Saagakat warta nekk ci penc mi. Loolu mooy dëgg. Saaga amul dama koy fowee, amul, parce que yow booy wax, wax ji mooma too ko. Wax bu xasee ba génn ci sa gémmiñ, Abdou Khadre, l'interprétation bi ci nit ñi def sa yoon nekkatu ci, parce que wax nga ba pare. Yow sa responsabilité yamatut ca génn naa ko, mais après nan lu ko nit ci di jëlee, looloo waral ay convocation, looloo waral ay plainte.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacke ci jàngat bu am solo boobee jëm ci condamnation bu kii di Adji Mass bi nga xam ne jamono jii daal moom daal dañu koy daal di condamné 6 mois de prison, waaye itam daal di koy amende, mu war a fay lu toll ci 20 000 ci suñuy koppar. Alors soxna Ndak Mbacke, Modou Yade itam jot nga ko invité fii ngeen waxtaan ci mbir moomu nga xam ne moo ko tax.